Ay ca mbokk internet di ziar nañ leen. Tey nag damay ñëw ak yéen directement ci li nga xamante ne moo di li nga xam ne moom lañ leen indil, mu nekk ñaari fait divers yu daal di doy waar a doy waar. Tey nag moom asu duma sax nuyoo, damay ñëw rek daal di dugg ci fait yi carrément, ndax Sénégal nag wax dëgg fi Yàlla nekk na réew moo xam ne saa yoo xëyee nga defe ne ñaawteef yi mi ngi wàññeeku, mais on dirait que ñaawteef yi dafay daal di yokku. Ba tax na lii nii benn xale bu góor la boo xamante ne moom mooy expliquer jaar-jaaram ak benn femme, ndax nee na moom réparateur téléphone portable la.
Mhm.
Place am mi ngi nekk ci kaw tali bi, fa lay nekk di réparer ay téléphone portable. Mais nee na dafa am benn bis benn femme ñëw daal di gaare otoom vitre teintée. Bi mu gaaree otoom vitre teintée, daal di wàcc ne moom dafa soxla ñu defaral ko téléphone am ndax dafa nekk ci ay jafe-jafe.
Mhm.
Nee na nag bi nga xamee ne jël na téléphone bi daal di wax femme bi pour commencer di ko xoolal, nee na femme bi ne ko ñëwal yéeg ci oto bi nga daal di tester téléphone bi nga xool ndax li ci nekk problème la wala du problème.
Mhm.
Nee na moom it mu daal di dugg ci biir oto bi daal di toog. Bi mu toogee nee na oto bi vitre teintée la. Nee na di sëgg ci téléphone bi di manipuler ba mu yàgg. Nee na ndekete yoo femme bi wàcce na yëreem bi mu sol ba tekki soutien bi ba dese ay weeni neen. Te nag nee na femme bi ngandimal maami ween la yor. Nee na ni mu sëggee ci téléphone bi di manipuler rek, nee na femme bi ne ko est-ce que doo siggi tamit nga xool ma nga bàyyi téléphone bi.
Mhm. Mhm.
Nee na moom it mu daal di siggi daal di xool femme bi. Bi mu siggee mu gis ne femme bi weeni neen la dese. Nee na après femme bi ne ko nàmpal ma sama weeni. Nee na nag moom it mu sëgg ci di nàmp, dëgër fit te xale la, te nee na kooku diriyanke la.
Eh waay Samb.
Nee na mu sëgg ci di nàmp di nàmp ba lu tollook 20 ba 30 minutes.
Mhm.
Nee na femme bi ne ko merci beaucoup, yëkkati 15 000 francs daal di ko koy may. Nee na depuis jour boobu nag femme bi chaque mois femme bi dina ñëw deux fois ci mois bi mu nàmpal ko weeni.
Eh waay Samb. Mhm.
Après femme bi jox ko 15 000 mu dem. Maanaam daal xale bi li mu bëgg a wax mooy nàmp 15 000 francs la.
Mhm.
Léegi nag nee na femme bi dëkkee noonu moom ba Yàlla def weeru koor bii ñu génn. Nee na femme bi xëy benn jour fekk ko fekkaat ko encore place am, woo ko ne ko ñëwal duggal si oto bi. Nee na mu dugg, nee na femme bi ne ko damaa bëgg nga nàmpaatal ma sama ween yi. Waaye nag nee na jour boobu moom am na fulla. Nee na femme bi déet, man duma nàmp ay duma nàmp ween ci weeru koor, rawatina bëccëgu weeru koor.
Weeru koor.
Nee na mu bañ. Mais nee na daal li ko jaaxal ci mbir mi da koo continuer di ko def ba pare, mais dafa mel ni ku tiit asu, ndax li ko tiital mooy moom xamul nan la femme bi tudd, xamul turam, xamul santam, xamul fan la femme bi dëkk.
Mhm. Mhm.
Femme bi daal day ñëw buntu palaasam gaare, mu dugal ko ci otoom bi, mu nàmpal ko weene mi lu tolloog 20 ba 30 minutes.
Mhm.
Nee na femme bi fay ko 15 000 francs daal di dem. Te nee na nag moom dafa dem ba commencé tiit ndax loolu wóorul, est-ce que sax nee na femme bi nit la wala du nit.
Mhm.
Nee na loolu nag ci la commencé nag di jiixi jaaxa xel mi, ndax nag nit koo xamante ne yow xamoo turam xamoo santam, day ñëw rek gaare otoom ne la kaay nàmpal ma, nga nàmpal ko, mu may la 15 000 dem yoonam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nee na loolu nag moo commencé jiixi jaaxa xel mi asu, ba tax na mu tiit nag daal ne est-ce que loolu wóor na, ba di ko partager ak nit ñi pour nag ñu daal di ko ciy xelal.
Ko jaxase.
Tey nag mu nekk première fait bi ñu indi, waaye beneen deuxième fait bi bu ñu waxtaanee ci bii ba pare asuñu doog a dugg ci deuxième fait bi nga xamante ne moom la ñu daal di indi tey.
Effectivement Fatou, kii nekk ko am fit waa ji moom non seulement am na fit, am fit gu rëy goo xamante ne si nii maa ngi leen di ziaraat bu baax, ah di leen nuyu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mu ngi noonu, waa ji nekk ko am fit ba pare yow déjà xamoo nit xamu la te sekk li ngeen sekk mooy réparer téléphone en fait.
Mhm. Mhm.
Sama téléphone écran am dafa yàqu, defaral ma ko, mu ñëw defaral ma ko, mais gaare na oto vitre teintée, kenn du la gis rek boo nekkee ci biir oto bi di def lu la neex pour yow nit ñi sax soupçonné wuñ la.
Mhm. C'est ça.
Déjà boo duggee ci oto di nga ci am 30 minutes door a génn, mais nit ñi dofuñu quand même aussi tamit.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yow laajte woo, mosoo ni ko yow diw noo tudd, mosoo ni ko yow foo dëkk, mosoo ni ko da nga am jëkkër wala déet, mosoo ni ko yow ana numéro téléphone am.
Mhm. Mhm.
Léegi tey jii femme bi jékki-jékki ñëwatul. Yow déjà da daan ñëw chaque jour di la may 15 000 boo nàmpee ba pare, comme tu dis.
Ah, chaque jour.
Nee na mosul laal feneen, mosuñoo sekk dara ñoom ñaar lu nàmp ay ween.
Nàmp 15 000.
Su may nàmp dama mel ni ku ko xoj ak di wax yu kenn xamul. Léegi yow après femme bi ñëwatul nga koy wër. Nee na moom fi mu ne nii day lancer avis di wër naan waaw est-ce que wër na, est-ce que femme bi du jinne. Mais yow bi ngay nàmp mënoo woon xalaat ndax femme bi du jinne wala dara, mais femme bi xëy na ñëwatul, yow nga bëgg di ko wër. 15 000 yi ma la doon jox nga namm wala yow nàmp yi moom nga namm ba tey wala lan mooy problème bi?
Est-ce que femme bi amul keneen ku dàq nàmp?
Loolu tamit mën na ne wala moom si jamam kee ah dafa neex kat ñu am sa plaisir ba pare ñu jox la 15 000 francs.
Ah.
Moo tax fi mu ne nii mu ngi koy wër fu mu nekk nag, fi mu ne nii mu ngi nekk di wër ndaw si.
Mm. C'est ça. Di wër ndaw si.
Histoire bi fu ne mu ngi ko koy partagé, temps yi yëpp maa ngi koy dégg, mais tey daf cee raw.
Pour wër ndaw si.
Fi mu ne nii nee na ndaw si lay wër.
Mhm.
Waaw, ndaw si fu mu lay feeñoo? Ndaw si day ñëw naan man la maa doon nàmpal sama yoon, mais loolu non, mais qu'on se dise la vérité.
Xawma ko. Daa bëgg ndaw si dawal otoom ba si buntu palaasam ne ko maa ngi nii.
Na réglé waa ji luñ ko waxal moom la ku am fit nga vraiment sincèrement. Yow sekk affaire téléphone rek nga naan du ma nàmp bëccëgu weeru koor te yeneen bëccëg yi Koy nam mais bëccëgu weeru koor ak yeneen bëccëg yi ñooyam mooy la rek, tooñ Yàlla, tooñ Yàlla la rek.
Nga ñoo yem de, mooy la mos. Mhm, mhm, mhm.
Lallu la lewul, lallu la lewul la rek. Amul bëccëgu weeru koor, amul bëccëgu nar kaam. Xanaa waa dëgg la nag, weeru koor daa gën di sellal moom.
Dëgg la. Mhm.
Mais nag en tout cas daal def nga erreur, def nga xay, xamoo ndax kii jinne la, xamoo dafa am lu mu àndal, xamoo lan la.
Xamoo.
Instant yi peut-être sax loolu la aussi, parce que waa ji dafa mel ni ku jëfru faatu fu mu toll fi mu ne mu ngi expliquer histoire bi naan numéro ndaw si la soxla na, dafa bëgg gisaat ndaw si, dafa bëgg gisaat ndaw si.
Mhm.
Mais boo gisee ndaw si loo koy doy en fait?
Xawma ko.
Nit ñi comprendre uñ lool. Xëy na nag man daal damaa jàpp ne moom waa ji fi mu ne nii daa commencé di mel ni ku commencé di am ay problème mu xel.
Ay problème, waaw, parce que mooy gis koo xamante ne xamoo ko guddi, xamoo ko bëccëg, nga sekk ak moom.
Waaw, nga dugg ci.
Mes menteng bi nga xam ne moom la ndaw si def moo commencé jaxase xel mi di ñëwatul.
Waaw, di ñëw ba jékki-jékki ñëwatoo.
Léegi nag xamul ndax ndaw si feebara ko téye wala ndaw si dafa gis, comme ni ma ko waxee sànq, keneen ku ko dàq nàmpi ween, ngeen baal ma, daa di say dem wala en tout cas lu si mënti nekk, xale bi ko am fit la asu.
Mhm.
Am na fit, rëy na fit. Ba pare yenn yi nan nga koy defee, Yàlla suturaaloon la peut-être ba kenn jàpp la ci, parce que donte vitre teintée la li nga wax, nit ñi mun nañ laa soupçonner.
Mhm.
Mais ba tey comme kenn fekk la fa yuuxoo la rek, santal Yàlla. Mais en plus nga dem weer sa bopp. Moo tax yenn yi day mel ni Yàlla moo naan kii ci boppam dina weeru bëccëgu ndar kàmb.
Mhm.
Yow tey yaa ngi nii di imaginer di wër ndaw si ndax jinne la wala xamoo lu mu doon. En tout cas ñëw na di la nàmpalu ay weenam. Dëgër fit asu.
Mhm.
Ndaw ñi dañoo dëgër fit, bëgg lu yomb. Maanaam moom facilité la fi wax.
Mhm.
Ndaw si portable la doon defarlu, mais defarluwul portable. Moom à la fin nàmp ween la ko doon doy. Moom kan moo ko wax nàmp yi mu doon nàmpal ndaw si ween du ay sacrifice?
On sait jamais li fi mu ne réew mi lu ne am na ci de.
Lépp si mën a ne.
Ba pare ndaw si yow déjà koo xamul ci aadama, koo xamul ci awa, ndaw si dina ñëw rek taxaw comme ça, gaari oto ne la nàmpal ma, nga nàmpal ko comme ça nii, mu dem ñëwaat nàmpal ma, nga nàmpal mu.
Waaw, nga nàmpal ko. Waaw,
Man waa ji dama non, sincèrement mën a nekk sacrifice.
nga fay. C'est ça, mën na nekk sacrifice.
Fi mu ne nii moom duma laal weer bi ne du sacrifice. On sait jamais, on sait jamais.
Mhm,
Fii ci Sénégal fii ku yóbbu moytu, parce que li fi xew yëpp kenn mënee su koo wax.
mhm. Dëgg la, kenn mu ne koo wax de.
Faatu, li fi am ci réew mi yëpp kenn mënu koo wax.
Mhm.
Moytu, muñ ak moytu daal, xam naa ne ku ko mën a dëkkee moom wax dëgg neex Yàlla dina baax. Mais yow comme ça xaw ma la, xamoo ma, waaw ndaw si rafet na, xees na, yor na ween yu baax, moom moo ko wax.
Waaw.
Nee na kii dënn bu baax la yor, moom moo ko wax.
Mhm.
Kon moom maanaam meru si.
Gan di ween kay la wax, meru si.
Man nag dama bëggoon xam moom waa ji moom nàmp yi en fait da koo nam wala je sais pas, dafa tiit parce que dafa am lu comment affaire di am effet yu mu def ci boppam.
Dafa tiit, waaw. Mhm.
Sacrifice la wala lan? Fi mu ne nii loolu moo jar a laaj Fatou, parce que waa ji dafa mel ni ndeysaan ko commencé di tàqale ko sagom, je te jure.
Moo jara laaj.
Boobu ba tey mu ngi wër si réseaux sociaux yi di wax ah naan waaw ndaw si, waaw lii, waaw laa, waaw lee, waaw lële.
Mhm. C'est ça, loolu mooy xel mi dem na.
Fu mu toll fi mu ne nii mu ngi expliquer di wax, fu mu xam nag laa la wax, mu ngi fay dem di expliquer ci genre fait divers yi, plateau yi mu ngi fay dem di wax naan moom daal dafa bëgg gisaat ndaw si parce que moom ndaw si amul numéro am, xamul turam patati.
Gis nga, gis nga, maanaam bépp. Waaw,
Waaye koo xamul turam, xamoo numéro am, foo koy wëree?
foo koy wëree?
Ak réew mi ni mu rëyee, fooy wëree nit kooku?
Waaw. Moom xamul sax na ndaw si da li ma wax asu, moom bu fekkee ne ndaw si da ko doon sacrifier, jot jël na ca moom la mu soxla.
Yaa jël na ca moom lam soxla kay, xëy na instant yi looloo commencé di def effet.
Ndax nee na chaque mois day ñëw ñaari yoon mu nàmpal ko, mu jox ko 15 000. 15 000 yooyu du dara si ndaw si. Mais moom bëgg xaalis tax na mu doon jël 15 000 yooyu. Moo tax li may wax, jeunes yi nañ moytu argent facile asu. Bëgg nañu lu yomb tey, bëgg plaisir.
Ak bëgg plaisir.
Mi ngi nii, xamul sax ndax sacrifice. Asu, sacrifice fu nekk lay génnee de. Des fois nit ñu ne ko fexeel ba sekk ak nit, par exemple ñu ne la fexeel ba sëy ak, am na ñoo xam ne sax dañ naan la sëyal ak xale boo xamante ne mi ngi am ay njagamaar lay doon, du nekk mag bu xamagul dara.
Maa ku kii xamagul dara.
Ñi ngay gis ni des fois nit dem di sekk ak ay xale, ñu naan kii est-ce que wér na, ànd naa sagom. Lu ci ëpp sacrifice lay doon. Ay tettal lañ leen di digal ñoom.
Am na ñoo xam ne dañ leen demal ci armée yi, ñii ñu naan la sekkal ak ku xelam neexul, yooyu noonu yëpp am na fi.
Waaw kay, yooyu yëpp nag mun na nekk sacrifice.
Loolu yëpp gis nañ ko fi ci Sénégal fii. Léegi nit ñëw comme ça nii offrir la ko sur un plateau en argent, nga ni ay mun la na neex, nga ne ko na neex, ah def nga xëy de.
Waaw, nga ne ay ca. Asu, ñu bàyyi la nga joxe ci solution, ñu dem ci deuxième histoire bi.
En tout cas daal nañu muñ ak moytu, moytu gi surtout, moytu leen, moytu leen. Koo xamante ne yóbbu la ci kër kooku, yóbbu la ci nekk ci digg tali bii la la teg, vitre teintée, simmi yéreem ba mu set ni ko ndeyam juree, ne la nàmpal nga nàmp.
Baax na. Di la nàmpaloo ay weer.
Mais loolu foo ko teg?
Xawma ko.
Yow loo lan nga doon xalaatee? Mais nga ne ko mais soxna si, man defar téléphone moo ma tax a jóg, man lii taxu maa jóg, seen yëfu caaxaan yi nekkuma ci.
Mhm.
Bu fekkonte ni da nga koo xam sax, mais yow koo xam ne xamoo ko ci aadama, xamoo ko ci awa, xamoo ban problème la la mën a apporter.
Mhm. Xamoo ko ci awa. Mhm.
Amaana tey ji mën na am sacrifice la, mën na am aussi du sacrifice, xëy na bànneexu bakkanam la toppoon ba toll fii mu toll, moom moo bëggoon bëggatul.
Mun na am. Mhm.
Kon kay bu ko forcé jarul wër aussi tamit, passe à autre chose.
C'est ça, c'est ça.
Man loolu laa koy am lu ma koy conseil jeunes yi aussi, nañu moytu bu baax a baax, parce que jamonoy moytu la ñu nekk, te fi mu ne nii ñun kese ñoo mën a fagar suñu bopp.
Mhm.
Lu bizarre lu ngeen gis lu nga xamante ne si dëppoowul ak li ngay faral di gis ak lu la sa diine mayul, bul ko def yaa xayte, ndax boo ko defee ci dul ci musiba, lu dul ci tuuxi duna doo ci jóg, parce que waa ji mu ngi mel ni que commencé bopp bi commencé di dem.
Dëgg la de. Mhm. C'est ça.
Attention, reviens sur terre, nga bàyyi ndaw si mu dem, nga nekkaat ci sa sutura bi nga nekkoon.
Mhm.
Comme que li Fatou wax sànq rek, nekk ngeen ci tali bi ñaata yoon, kenn mësu leen faa bett, kenn mësu la faa yuuxoo.
Mhm.
Kon nekkal ci sa sutura balaa nit ñi di xam ne yow la ngay gën a am li nga xamante ne si mooy ay complications.
Ngay gën a am. C'est ça, Astou.
Mu ngi noonu Fatou.
Mu nekk lu am solo. Ñu daal di jàll nag ci deuxième fait bi, waaye lu ci mënti ne mooy ndaw ñi daal bëgg nañu lu yomb trop. Na la Yàlla musal nag mu bañ a nekk sacrifice, parce que bu nekkee sacrifice asu, lii début bi la de, résultat bi ñëwagul.
Dëgg la, effectivement.
Waaye Yàlla na ko ci Yàlla musal ba mu xam ne erreur la, mu bañ cee delluwaat.
Amin.
Te ndaw ñi nag daal di ciy jëlee xel, bàyyi leen ku leen ne mi ngi nii rek ngeen songu ko. Des fois soxlawuñ leen, dafa am lu ñu bëgg a jël ci yéen. Buñ ko xasee jël ci yéen, yàqu ngeen ba faaw, dootoo leen amati seen avenir. Ñoom ñuy dem di yokku, fekk yéen la leen la ñu soxla woon ci yéen la ñu jël.
Jël nañ ko.
Bàyyi leen ci xel. Asu, deuxième fait bi nag mooy ay suwaaru Ameth Ndiaye mi nga xamante ne gis nga fan yee mu daal di lëmbe réew mi. Comme tey gis ngeen may nañ ko fi terrain ak tamit li nga xamante ne loolu la ko Modou Lo may, jaratul sax ñu ciy revenir parce que sénégalais yépp xam nañ ko.
Effectivement.
Waaye daal jur na li nga xamante ne tey gis ngeen a Seck Ndaanaan daal di jàllale ci page TikTok am, daal di expliquer ni nga xamante ne noonu la papay Ameth Ndiaye ak magam bu góor daal di doxalee mbir mi. Maanaam daal ñoom ginnaaw ba terrain bi di am ak waxtaan beeg cagnotte bi nga xamante ne sénégalais yi doon nañ ko defal Ameth Ndiaye, papa ji ak magam bi nga xamante ne da koo abandonné presque 10 ans, ndax presque mu juddoo ba tey yoru ko. Yaayu Ameth Ndiaye génn àddina, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Effectivement.
Mu yëgee loolu nag moom fexe na ba ñëw. Seck nag nee na lu jiit njaag mooy tantaam jooju yéegoon ci live bi mooy njaag. Moom dafa jàpp ne kooku moo daa di wax, moo daa di forcé, moo ko dooleel pour mu ñëw récupérer kii di Ameth Ndiaye.
Du jàpp sax, dëgg la, moo ko dooleel. Moom la.
Nee na ñoom nag bi ñuy ñëw dañoo woo ki nga xamante ne moo di ndeyu daara bi, ne ko ñu ngi ñëw, fan la sa kër tollu? Waaye nee na bi ñu ko woowee ba pare dañ koo woowaat ne ko ñun xam naa ne sax duñu mujjee egg sa kër, ca daara ja la ñuy daal di yem. Ça veut dire que ñoom amoon nañu intention ñëw ci ndeyu daara ji, mais dañoo dem ba ci biir ñu yebbiwaat. Nee na ba mujj ñu fekkee waxtaan bi, ñu fekkee waxtaan bi asu, nee na ba ruube waxtaan bi ba sax tojante ay bopp commencé woon di fa am. Kii di ndeyu daara Ameth Ndiaye bi yëgul tinul. Nee na Ameth Ndiaye dañ koo fekk ca daara ja rek ne ko sa papa daf lay daal di yóbbu. Moom nag nee na ndeysaan affaire bi dafa mujjee daw yaram sax, ndax Ameth Ndiaye bi nga xamee ne bëgg nañ koo yóbbu, moom ak loxoom bu takk ceeb ndeysaan dafa daal di daw laxasu ki nga xamante ne mooy ndeyu daara bi, ne ko man ba ma juddoo ba tey yow laa xam, ñii xawma leen. Mu nekk asu affaire bu triste. Asu daal bu ñu dee jàngat dafa mel ni daal lu sotti am borom lañ mën a wax.
Effectivement, loolu la fi mu ne nii day door a am sens. Li ñu naan lu sotti moom am borom, mu ngi door a am sens parce que xale bi bi mu juddoo ba tey faale wuñ ko, lijjanti wuñu ko.
Mhm. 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 C'est ça.
Ceeb bu dem ci gémmiñam lijjanti wuñ ko, ndox bu dem ci gémmiñam lijjanti wuñ ko, yére bu mu sol ba dàll bu mu sol lijjanti wuñ ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xamuñu lekk na, xamuñu naan na, xamuñu xale bi jàng na, xamuñu xale bi jàngul.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tey mu xëy dem kursi mbaam, mbaam ba bañ, affaire yi commencé di def buzz, buzzu Sénégal nga xamante ne si weer sax bari na ci.
Mhm. Bari na ci.
Weer bari na ci. Barki dem rek maa ngi gis benn image bu ñu collage, ñu def janvier ki amoon buzz, février ki amoon buzz, mars ki amoon buzz, ba ci avril bi. Mars mooy Mafal borom bor bi moo ci amoon buzz, moom la sénégalais jëloon ba borom bor bi kooku ñu doon poñe ba weer bii ñu nekk di avril, Ameth Ndiaye mi borom mbaam bi la ñu jël.
Borom bor bi, waaw. Ameth Ndiaye borom baa bi, gis nga.
Avril, mai dañuy jël keneen.
Dañuy jël keneen.
Te gis nga nag Fatou, doyadi kum tax a jug, parce que doyadi weesuwul nga abandonné sa doom 10 at, dëju yaayam nga ko gëjoon a gis ba jonni Yàllaay tey jii nii, xale bi tey jii dund màgg ba toll nii mu toll, bës bi ñëw ñu yëkkati kayitu kër jox ko, yëkkati xaalis jox ko, yëkkati téléphone jox ko rek, nga mel ni ku jëfru jóge ca dëkk ba ñëw ànd ak say njagañaale, nga ne dangay nangu xale bi yóbbu.
Mhm. Billaahi. Mhm. Nga ko gëjoon a gis, dëgg la de. Mhm. Nga mel ni ku jëfur. Mhm.
Parce que lan dégg nga ci kër, parce que lan dégg nga ci alal, lii boo ko jëlee bu la jigee yow sax ngay mbër, bu la jigee ñu xam ne yow mi suñu borom atte na.
Mhm. Waaw. Mhm. Ay mbër. En tout cas amuñu reconnaissance quand même.
En tout cas lu ci mënti di am mooy lii nga xamante ne si mooy alal ji sénégalais ñoo ko jox te ñoo ko ketal, te bis bu demee faatu ba ni day jël doomam ji, nañ ko jox doomam mu dem ak moom te téye xaalis bi.
Mhm. Mhm. Waaw, te téye xaalis bi.
Bu boobaa dinañ xam xaalis moo ko tax a jóg wala doomam moo ko tax a jóg.
Mhm.
Xaalis bi ñu ko jox pour dimbali ndeyi daaraam bii la, parce que ndeyi daaraam bi moo ko jël ba dara doonutee dara, di ko dimbali ba dara doonulee dara faatu, muy sukk ak moom, di jug ak moom, di daanook moom faatu, di ko dundal ak dundal ni mu muttee, mu yor mbaam mu koy dimbali, di jàng, di dem ci këram, di lekk, di naan, parce que ku ne xam nga ne ndeyu daara yomb, rawatina kii ni mu mel ak Ameth Ndiaye mii nii.
Ndeyu daaraam bi la. Mhm. Daanoog moom. Mhm. Mhm. Nu mettee. Mhm. Mhm. Yombul. Mhm. Mhm.
Tey jii nii nag ñii ñëw bëgg ne dañu koy jël, du dara nag, parce que ba coow li amee lañ fi sampante ay live.
Doy na waar. C'est ça, mais asu dogguma la, ñoom xaalis bi lañ ko jëndalee terrain wala terrain bi aussi dañ ko may à part?
Tantam ji génn. Non, terrain dañ ko koo may buñ koy tabaxal, parce que moom loolu la Seck wax ci li ma jot a dégg, daf ni terrain wam a ngi nii buñ nekk di ko tabaxal.
Buñ koy tabaxal. Mhm. Maanaam 2 millions yi ko moo bu Modou Lo may, mun nañ koo sax defal ay démarches ci tabax yeeg jàppal bàyyil.
Loolu tamit mën na cee nekk, mën nañoo jël 2 millions, waaye man daal lu ci mënti am turu terrain bi nañ waa Ameth Ndiaye nag lañ ci war a bindee, parce que wax dëgg neex Yàlla moo ko moom, mais na ko bàjjanam téye.
Mhm. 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 Moo ko moom. Waaw.
Nañu leen li bu fekkente ni da ngeen di yóbbu Ameth Ndiaye, nañ jëlaat cadeau yi jox ko bàjjanam bii mooy ndeyi daara bi mu tee ko, parce que ku ne xam nga ne ndeyi daara bi toppee ko alal ba mu koy al ba mu koy yor faatu, alal taxul woon, ndax booba xale bi yorul woon, lekkul woon, naanul woon, soluwul woon, moom moo ko dimbali muy solu di lekk di naan.
Toppewu. Alal taxul. Naanul woon.
Kon tey jii di bu dara sottee ñoom ñu xëy bëgg ni dañ ko jël, mais nañ leen jox xale bi ñu dem ak moom.
C'est ça, te ñu tabaxal Ahmed këram ba tëj ko foofu, bàyyi ko ba Ahmed majeur. Ba mu majeur mu décidel boppam ñëw jël këram ak kiyam daal ci dëkk.
Effectivement, mu décideel boppam. Mu décideel boppam, parce que Ahmed Fatou lii daw na yaram, liñ ko bëgg a def loo sax xamu ko, parce que Ahmed mu ngi naan, dégg nga li Seck wax, wiccax loxoom ak ceebam naan ko tanta man yow laa xam, bul bàyyi ñu yóbbu ma, je pense temps awala tudd naan ko bul bàyyi man yow laa xam.
Xamu ko. Ceeb bi mu doon lekk ndeysaan. Mais ñoom buñ ko yóbbee lan lañ koy def? Duñ ko bàyyee daara bi mu eggale jàngam quand même asu? Loolu tamit question la bu ñu war a samp laaj. Buñ ko yóbbee léegi lan lañ koy doyee?
Bu ñu tiitee nag, bu ñu tiitee nag, parce que bu ñu ko yóbbu dañuy yóbbaale alal ji, dañuy yóbbaale kayitu kër gi.
Ay waay ndaw sama, léegi ñoom kenn
Bu ñu demee noos ci alal ji, jël téléphone bi utiliser.
te
Ñoom fi mu toll nii xam naa ne bu seen pexe jubee moom loolu la. Xam naa ne nag moom bu dee famille baa ngi ci nañ ma saaga, mais dëgg moom di ngeen ko dégg. Dëgg moom kaani la, but boo ko tuuf bu ne mu toxoñu.
taxuñu
Dëgg moo neex Yàlla. Lii ngeen def tegu leen ko fenn fenn, xale bi ngeen abandonné ko. Yéen tey jii nii bu ñu yëkkatee xaalis jox, da ngeen a war a yëkkati ci seen poste dolli jox ko, ñu ne nañ jox temps awam mi, ndax moo yor xale bi ba lii fekk ko ci.
dolli ci. C'est ça.
Lu ne moo ko fi xaar tey. Kon lii bu amee ku ci war a bànneexu moom mii kenn waru ko jaa ëppale, mais ngeen bëgg a foqati xale bi ci ay loxoom, jël xaalis baag terrain baag lépp ngeen dem ak moom. Loolu pour lan?
Non, asuman d'accord ma xaalis ba ak terrain bi dem de.
Loolu pour lan? Ah mais Ahmed lañ ko jox, fi mu ne day dem.
Terrain bi mënul dem. Terrain bi turu Ahmed Ndiaye moo si ne. Léegi terrain bi déjà du à Thiès la nekk.
Man je sais pas, xaw ma terrain fu mu ne sincèrement.
Terrain bi mënul dem te affaire yi papier yi nañ ko ne ko na ko maire bi téye, wutal Ahmed Ndiaye ñu ko tabaxal këram comme Yàlla may na ko mu am départ.
Non, loolu mënul ne.
Du faaw ñoom ñu yóbbu ko.
Ah, Ahmed bu demee kay yëfi dina dem faatu, bu dee ci turu Ahmed lañ ko bindal moom.
Mais man asu damay ragal ñoom ñu yóbbu Ahmed Ndiaye jaay terrain ba lekk 2 millions ya.
Mais dañ koy jaay kay, loolu safuta wax, parce que Ahmed mineur la te tuteur am moom mooy moom affaire, dañ koy jaay, loolu safuta wax sax bu fekkee yóbbu nañ ko.
Mineur la. Moom mooy yor affaire yi waaw. Mais tuteuram ci boppam dafa war a denc alal ji ba Ahmed majeur mu jébbal ko yëfam.
En tout cas daal loolu mooy dëgg, mais du Sénégal fii, xam nga ni Sénégal fii duñ la topp ci loolu, ndax Sénégal xamuñu daanaka yoon.
Waaw.
En tout cas daal lii Seck mi wax mooy dëgg faatu. Nañu na dépenser ci sénégalais, na sénégalais signé pétition, dugg ci live bi, dugg ci commentaire, dugg ci TikTok bi wax.
Waaw.
Ñoom ñoo cotiser may ko terrain, ñoom ñoo cotiser lii kaka may terrain bi yëpp.
Waaw.
Nañ leen bu fekkee da ngeen di jël xale bi joxuma leen.
Joxuma leen.
Modou Lo lam ko may, nan leen bu fekkee ne xale bi da ngeen koo bëgg a jël di ko xañ lii mu nekkee woon fii, mais joxuma leen, parce que ñun bu ñu ko defee dañu ko def aussi tamit pour gën a noppal ki nga xamante ne si moo ko yoroon faatu, ki ko yoroon di ko di sukk ak moom, di jóg ak moom.
Moo ko yoroon ndeyu daara bi.
À la rigueur sax ñu bokk ak sëriñu daara bam nekkal, mais ñu bëgg koo jël, bëgg koo yóbbu seen dëkk.
Sëriñu daara bi même sëriñu daara bi sax ndeysaan moom it ku ko jàppale la, parce que sëriñ la boo xamante ne gisoo ci Ahmed Ndiaye cicatrice, gisoo dóoru ko ak asu fi nga xam ne fa la réew mi toll.
Effectivement, déedéet, dóoru ko, xoxatalu ko,
Ñaata image nga gis ci Sénégal ku jàpp sëriñ yàggul dara, sëriñ boo xamante ne mi ngi sol xaftaan bu bëla, xaw ma bëla la xaw ma verte, jàpp xale bi asu sotti ko ndox, di ko dóor ba di ko këdd.
yàggul dara démb rek. Effectivement, bëla xaw ma vert, di ko dóor, di ko këdd. Dëgg la, vidéo bi dina jàll fii ngeen gis ko.
Sénégal moom loolu war nañ cee jóg. Yooyu image, waaw, yooyu image buñ ko gisatee kut kooku dañoo war a dem arrêté nit kooku. Tey sëriñu daara Ahmed Ndiaye bi kenn gisul ci Ahmed Ndiaye cicatrice, kenn gisul ci Ahmed Ndiaye traumatisme boo xam ne moo ko ndax ama bu traumatisé woon, bu ko sëriñ bi traumatisé woon, du am xelu dem ca kursuma bay wax ay daa bañ a dem ba tey mu may ko bës bi mu am. Kon sëriñ bi chapeau, ndeyu daara bi chapeau, ñooñu tey waruñu leen a foqati seen loxo ci Ahmed Ndiaye pour di ko yóbbu, parce que gis nañu terrain bu ñëw ak téléphone portable iPhone ak ay 2 millions asu tamit c'est très facile quand même, sénégalais dañ cee war a wax.
En tout cas daal premier ministre bi wax na ci faatu. Bis bu ñu bàyyiwul xoqatal xale yi ñuy xoqatal bañ lay sàcc di la filmer, bu la ci Yàlla weeree nga alko, bu la ci Yàlla weeree nga doy waar faatu, parce que fi mu toll nii jël nañ ci ay mesures yu sévères.
Wax na ci. C'est ça, c'est ça. Mais yii dafa ëpp.
Am na ku nekk ci TikTok bi di recenser gars yi di xool ku ci gis ku ñu maltraité xale, wala nga gis ñu jël xale boo xam dañ koy forcer.
C'est ça. Di xool.
Xoola keroog faatu, maa ngi gis benn xale boo xam dañ ko doon forcer pour takkal ko perruque, di ko koleel ci bopp bi, xale bi jooy ba veine bi génn fii.
Ay waay. Di jooy. Loolu pour lan?
Ñu ne ñun mu ni daf koy koleel perruque, vidéo yaa ngi fii.
Xale loo ciy collé perruque?
Yooyu depuis lors la ci am benn influenceuse bu jug ne lii dafay dakk ci réew mi, dañuy wax pour protection de l'enfant. Te premier ministre ba mu taxawee bërki démb ci plénière bi wax na ko, nee na protection de l'enfant kafatuñ ci, reewatuñ ci faatu. Ñi ñuy xoxatal xale yi ak di leen defloo yoo xamante ne si ay yëfu mag la faatu.
C'est ça, c'est ça.
Nañu moytu, nañu moytu. Ahmed Ndiaye mii nag nañu ko jox protection de l'enfant, ñu décider aussi tamit naka lay demee.
C'est ça, c'est ça.
Ahmed Ndiaye fi mu ne nii nag mënul décider, parce que ñee buñ ko influencé mën na ni da leen di topp, mën nañ ne aussi tamit nday daara bi da ko influencé ba tax mu bëgg a toog.
Déedéet.
L'essentiel, ku ne xam nga ni Ahmed Ndiaye fii la yaroo, fii la màggee, nañ ko bàyyi mu toog fii mu toog, amu fi benn problème.
Et puis njàngami waruñu koo dagg sax nag.
Te bu ñu dagg njàngam, loolu mooy dëgg.
C'est ça.
Mais it faatu bu fekkente ni fi mu ne nii daal dañ koo bëgg a yóbbu, nañ nangu lañ ko joxoon, balee nag seen doom ñu dem, lu ñu xam ñu def ci.
Du facile de ah.
Un mois dinañ ko delloosi, ndax dinañ xam ne yor nit ak yor mbaam yombul, dinañ ko delloosi.
Mais asu tamit déedéet.
Te Ahmed fu muy dem day yóbbaale mbaamam, loolu xam Xam ngeen.
Day yóbbaale C'est ça.
Kay.
Ah en tout cas doy na waar, temps bi moom mi ngi xëcc jëm ci jeex. Li ci mënti nekk rek mooy gis nañu tamit ay nit yoo xam ne ñu baal ma nag, mais manque vergogne xaw na cee am nag asu.
Dañoo ñàkk jom.
C'est ça, parce que yow mënoo abandonné sa doom, yaayam génn àddina.
2 millions yi nga xam ne boo ko xoolee mu jeex.
Boo ko xoolee mu jeex. 2 millions yi xanaa buñ ci jéemee dugg ci fondement sax du ko njëriñ dara.
Waaye yow daa mën a gas.
Daa mën a sax gas. Yéen loolu moo tax ngeen dawee fee ñëw. Bàyyi leen xale bi ci stabilité bi mu nekkoon. Yàlla dimbali woon na ko, suturaal na ko, ñi ko yoroon Yàlla suturaal na leen asu, parce que ku Yàlla jàppale moo am. Gisuñu ci lenn loo xamante ne di nga ne kat Ameth Ndiaye mi dafa traumatisé wu. Maanaam firi gi mu firi tey moo ko may lii. Ndeyu daara bi bëgg ko, sëriñ bi aussi nekk koo xam ne moom it daanaka da koo bàyyi woon ak ndeyu daara ji, wax na ko. Jàng moo ko fay indi dem ci ndeyu daara bi. Sëriñ bi tamit ku baax la, parce que c'est très rare nga gis sëriñ buy jàngal ay taalibe te traumatisé wu leen asu. Di leen dóor ba xale yi dañuy ragal, duñu am fit. Ameth Ndiaye boo ko xoolee rek nga xam ne ku firi la, ku kenn fattul la, ku kenn tegul pression la. Maanaam dafa mel ni moom jàng lay def, dem dundali mbaamam mi, lekk naan, daal di toogaat ci diggante daaraam ak fi nga xam ne mooy ndeyu daaraam. Kon nag asu, wax dëgg fa Yàlla, nit wéet gore wéetaliku gore. Bàyyi leen xale bi mu toog stable, parce que lii nii day commencé di léegi nag la ñuy commencé di traumatiser xale bi. Parce que entre xëccoo bi, indil jàppal bàyyil ci lan terrain bi ñu ko may, terrain bi alaa kulli xaal Ameth Ndiaye moo ko moom. Te Ameth su moomee terrain tey ba ñu tabaxal ko terrain ba mu dem ba am 18 ans, amaana du topp baayam ca abandon bi mu ko abandonné woon. Mun na ko ne bàyyi kaay nga dëkk ci terrain bi parce que yaay sama papa. Loolu yëpp mën na nekk, jarul xëccoo actuellement nii nga xam ne xale la. Bàyyi leen ko ak ki nga xam ne mooy ndeyu daaraam. Man j'en suis sûr que asu ndeyu daara bi xalaatul jël li nga xam ne loolu lañ jox Ameth Ndiaye mu ko bu ko lekkee sax baax na, ndax moom moo ci sonnoon démb ak barki démb. Waaye ni ma gisee femme bi du ko lekk. Femme bii ma gis da koy dencal Ameth Ndiaye wala mu dugalal ko ko ci tabaxam bi nga xamante ne tey nit ñi ñu ngi ko koy tabaxal, jàppale Ameth Ndiaye pour ëllëg mu am avenir. Man loolu j'en suis sûr et certain, parce que soo baaxee rek asu baax nga. Soxla woo dara lu loo xam ne moomoo ko, parce que femme bi bu doon ku bëggale ku ŋàppaaral asu doo jël xale di ko dundal ak mbaamam. Loolu moom mun nañ ko koo seddeel parce que moo ko jëf. Asu temps bi xëcc na dem ci jeex, ñu daal ciy joxe solution rek. Kenn xamul nag ndax sénégalais yi ñoo war a taxaw jàppale femme bi ou pas.
Sénégalais ñoo war a taxaw Fatou. Seen papam la laay bañ a dégg, kii jur la am si moom. Papa du question que daf la jur rek de, papa mooy ki lay toppatoo Fatou. Papa mooy ki lay teg ci wetam. Fatou ngay di sonn ci yow, ngay feebar muy faj. Surtout ku nga xamante ne si da nga tum nank gisatoo nday, sa nday teel a gaañu. Kii bala ñu nan ko papa. Tey jii kii géniteur lañ koy wax parce que jur la ci am. Papa du Fatou, du papaam. Papa mooy kii sonn ci yow, di la jël di yóbbu l'hôpital, di la jël di yóbbu école, di xool yow naka nga def. Mais yow tey ji nga bàyyi ba lépp sotti, nga bëgg koo jur. Waaw, lu sotti am borom dañuy wax. Waaw, boo baaxee daal doomu ñëpp nga, boo amee doomu ñëpp nga. Bu dee nag amoo Fatou, yow tey ji moom sa doomu yaay nga.
Sa doomu yaay nga.
Sa yaay gaañu na, amoo ndeysaan ko nekkal, kii jël la di la fat. Tey jii ne ba wërsëg gi dab la ci. Xamaa liñ naan ndeysaan bul abandonné kenn, bul sànni kenn, parce que xamoo doom lu muy dooni ëllëg Fatou. Kii Ameth Ndiaye tey bu xëyoon nekk fi ministre Fatou wala mu nekk fi député, fu nit ñi jëm?
Lépp mën a
Ñi mbaa duñu dóor ñun ñëpp boole ñu génne ñu Sénégal, parce que 2 millions kër nga jug tëb di dal.
Tëb di dal.
Mel ni ku gis lu ma mënta xam.
Bu ko
2 millions yi day jeex. Yee, ñu ne xam fu ñu dem. Xale bi daal yal na ko Yàlla musal ci cat Fatou, yal na ko Yàlla fal cat, yal na ko Yàlla fal cat, parce que wax ji bari na si moom te kii xale la, dafay dooraa rek door. Ah, amaana wax ju bari jéeg xëccoo ji sax mën na koo kar. Yal na ko Yàlla musal daal, yal na ko Yàlla musal, Yàlla musal ko. Léegi nag daal sénégalais yi nañ jug Fatou, dugg ci réseaux sociaux yi, fu ñuy waxee ci waxu Ameth Ndiaye ñu jug taxaw ne leen bu xale bi dem.
C'est ça.
Bu dee nag nee nga yow yaay papam dëggantaan, ka maye na jël la mu maye woon ne ko maa ngi ko koy dencal ba mu màgg. Loolu kese la, ñu jël ko investiral ko ko dencal ko Ameth Ndiaye. Wala ka maye ne leen kii ci jëmmam laa ko dénk, mooy ndey daaraam ji ku ñu wóolu nga xamante ne si dina dencal yëfi Ameth Ndiaye. Mais nii ngeen réagir nii, même bu leen dara taxut a jug sax, ñun dinañ jàpp ne alal moo leen tax a jug, parce que nag kenn mënta gëm ni que hasard existé na Fatou, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Maanaam bu Ameth Ndiaye amul woon bës bi daal ñoom duñu la asu ñu bàyyi la nga tàggatoo ba suba.
Moo duñ ko faale laa Mu ngi noonu mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ànd beeg kóolute bi saa su ne rek. Debba mu nekkoon ci caméra bi, di ko jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal équipe technique Thiès Info bi yëpp, mais yéen ñi nga xamante ne si aussi yéenay ànd ak ñun saa su ne ci seen focus fait divers, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jox leen dig daje Fatou ba suba incha allah.
Ay ci asu ba suba incha allah. Jaajëfal la yow tamit ci xalaat yu am solo yooyu, di la remercier bu baax a baax. Waaye internet yi yéen tamit kenn amul seen fay, kenn demul ak ngeen des. Debbo moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Nuy la DG Sey Latir, nuy équipe technique bu Thiès Info, joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i jataay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.